Seex yi ci koñ bi jaaxal na leen.
Ankay.
Eey, yaa jee gën a jaaxle.
Déedéet, baay bee gën a jaaxle.
Eey, yaa jee gën a jaaxle.
Déedéet, baay bee gën a jaaxle.
Eey, bu kii di dëngal.
Eh, kii di jubal.
Eey, bu kii di jubal jubal.
Eh, kii di dëngal dëngal.
Mani bu soo gën a baax.
Déedéet, bi baa gën a baax.
Eey, bu soo gën a baax.
Déedéet, bi baa gën a baax.
Oo, bi baax du julli du woor.
Te sëkkee lu bon.
Usu day julli di woor.
Dëkkee lu baax.
Waaye li ma jaaxal.
Ndongo ñaanu la jaaxal.
Ee, waaye li ma jaaxal.
Ndongo ñaanu la jaaxal.
Oo, kan la ci sax?
Eh, nañ dem vaar.
Toogal.
Ah, merci waay.
Ci la ne.
Sama la rek.
Gëj naa la gis.
Ça va, maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Eh, sant mu njëg may rek. Yaa ngi am jàmm bu baax.
Ça va. Ça va bien.
Naka tàngaay bi ak koor gi nag?
Gis nga de, nii de laa def.
Ah, ni nga def baax na de. Yow koor gi waroon naa teel a ñëw.
Sa koppati baax na de wit.
Nii moo gën a baax ni nga def. Ah, koppati bi de tàngaay bee tax rek ma génne waale ko nii.
Mbaadu.
Waaw. Yaa ngi am jàmm bu baax.
Maa ngi am jàmm, ça va waaw.
Naka suba si? Ça va.
Xoolal, may ma tuuti rek ma ñëw.
Waaw, ok, y a pas de souci. Ilaaha illallah. Ay waay, man tey la gisu ko. Waay yow. Waa, foo jëm nii?
Ceeb bi de laa yóbbul taalibe yi.
Ah yow, bu ko yóbbu kay tekk nii, nooy amee gan di ka fi bàyyi di yóbbu lay taalibe kay waay ba ma dem.
Wax nga dëgg moom.
Ah, kay tekk nii waay.
Naka koor gi nag?
Ah, mu ngi nii rek, man damaa sonn sax.
Mbaadu. Koor gi tey moom daa xaw a metti.
Ii, daa xaw a metti tey moom.
Naaj bee saf.
Man damaa xëddul sax.
Mbaadu.
Ak sama ulcère bi. Xaw ma ulcère, xaw ma ulcère.
Ulcère.
Billaay, man de moom laa amee.
Ay yow, mu xamoo woon ni danga am ulcère.
Loolu waxuma ko kenn, man xam nga xamoo waru moon di woor.
Lan?
Mais xam nga rek, kon boo ko woorul benn jour fay ko ay weer moom moo tax bëgguma di toog.
Ay yow, Yàlla tegul kenn lu mu antanu.
Ay waay.
Du tee ngaa lekk ci ceeb bi kon.
Ii, loolu baaxul.
Lekkal ci lii.
Ma lekk yow loolu ah.
Illaa. Yow kaay ee. Lekkal ci ceeb gi, xaaral ma andi la ko du nga ñam ci ceeb gi.
Nii la may def nag bu ma xëddul moom. Loolu baax du ma dog, du ma dog.
Ñamal ci ceeb bi.
Yow moom mag bu toll ni man.
Xoola, Yàlla nee na tegul kenn lu mu antanul.
Waaw, loolu de Yàllaa ko wax, Yàlla nee na tegul kenn lu mu mënul.
Xaaral ma tegal la ceeb bi ni nii nga ma andi la ko du naan.
Ay yow waa.
Massa massa
Yaayoo.
massa, te ngaa lekk ci lii kon. Lekkal, lekkal, boo paree naan nga naan garabam, lekkal.
Ah. Billaay bëgguma dog.
Ayo, loolu du dog, faju la faju, lekkal rek.
Dog moom bëgguma. Ah, loolu day yàq koor rek, waaye ma bàyyi ko waaye.
Yow lekkal, lekkal, bul ñam.
Ah, dinaa dog ndax yow de, waaye billaay nar moon dog.
Aw kete taate njebi ite bi beten baaba ne ma ne nga lekk.
Ah. Bismillah. Billaahi waay, dog naa waay.
Massa,
Ulcère baaxul.
ulcère kay baaxul ak koor.
Dama dog rek moom.
Kay lu chéri tam ku ulcère du woor.
Ni muy def sama biir bi bu ko jàppee. Comme usine bi la ñuy jël di ko di sama butit yi day mel ni moo ci ne.
Moo taxit waroo woor. Ulcère daa baax, baaxul de lii bu ko kafe bu yeboon nag na nga dog, bul woorati ba koor gi jeex, Yàlla dala koy jéggal.
Yàlla baax na. Ah, bàyyi ma dog tey rek, bàyyi ma dog tey rek li moom. Subaa moom mun naa wooraat sax.
Ay yow chéri, xiifoon nga di.
Ah, man kañ arrangé nga ma waaye.
Ay yow, xiifoon nga di.
Kay yóbbu ko man moom.
Baax na, te ngaa lekk, danga koy këpp rek, lekkal.
Alhamdulilah saa yi kay. Ah, baax na. Ma ci am nii oh. Alhamdulilah. Man moom bii il faut ma ñëw dem ndax daa am garab boo xamante ne 2000 francs lay jar. Su ma lekkee pare il faut ma naan ko. Ulcère bee tax.
Lu koy jarul dem, toogal.
Ah, bàyyi ma dem rek.
Xam man de sama yaay jox na ma fii 2000.
Ah.
2000 wu dépense baa ngi nii ndog.
Ay waay.
Xaaral ma jox la ko rek, Yàlla baax na nga Yàlla.
Loolu wóor naa.
Garaawul moom, maa yow ñoo far. Teel si li jëndal garab gi naan, man sa bonheur laay wër.
Wallaay yow Yàlla xam na ne xaw ma sax lu ma lay def yow. Wallaay loolu moom am na, mais kontaan naa trop, kontaan naa trop.
Naanal, jënd si garab bi naan. Ah, yaa ngi dem, doo toog te toogal xaar ndogg bi yow.
Maa ngi dem, dinañ déggante léegi incha allah. Bàyyi ma dem, dinañ déggante. Kontaan naa wallaay, kontaan naa. Dinañ déggante léegi incha allah.
Ah waaw, ok.
Kontaan naa trop waay.
Yow ay yow, ki fàtte na fi ay veeram di ak koppati am. Jaaxal na ba caalit na ba.
Fati waaye ki ku ulcère tamit nu muy wooree. Waa coupé. Allo. Waaye yow loo may coupé wee sa mbaxane bi laa la bëggoon woo fii nga ko ba ak sa verre yi.
Waaw loo
Yow mën ngaa ñëw suñu kër léegi lekk sama ceeb, ma jox la sama 2000 nga ànd ak moom nii aw nii dem.
Yow lan ngay wax ni da ngaa juum de, man maa ngi yeewoo ko, maa ngi si kaw lal
Waaye yow nelaw gaawee na nii nga génn fi léegi fàtte fi say verre lekk ba suur.
bi. Yow waaw, maa ngi ñëw seen kër. Ay 2000 lan, man maa ngi tëdd nelaw nga naan man yaa may.
Waaw ok, maa ngi lay xaar, ñoo jël ci sa verre.
Seex yi ci koñ bi jaaxal na leen.
Ankay.
Eey, seex yi ci koñ bi jaaxal na leen.
Ankay.
Salaamaaleykum.
Ii na nga loju kilot changement ka gaaw. Yow loo sol nii?
Mais lan mooy problème bi? Sama yére man ma yaa ma yee si nelaw.
Nelaw.
Ni ma jógee noonu laa ñëwee fii.
Yow ma jommal. Yow nga ñëw fi léegi sol sa pantalon bu ne muut, sol sa koppati lekk sama ceeb yóbbu sama 2000 bàyyi fi say verre nga ne ma yow da nga jóge yaa ngi soog a yeewu nii. Bu ma reetaanloo ma jóge ci kër pano détaillé.
Xam naa lépp. Xam naa lépp.
Lan nga xam?
Xam naa lépp.
Eh xam nga lan la, bu ma fontoo de.
Non.
Bu ma fontoo doo ñëw fii sol sa pantalon ñëw nga ne ma dangaa am ulcère andi sama suñu keeb jox la nga lekk, ma yóbbu jox la sama 2000 yaay nga xam ne su ñëwee daf may lekk.
Jugal ñu dem kër ga, waaye jugal ñu dem kër ga.
Yow nga ne yow da nga doon nelaw.
Waaye jógal ñu dem kër ga.
Lu ñuy def kër ga?
Dinaa ko lijjanti léegi, jugal ñu dem kër ga.
Dew ma kër ga. 2000 dépense bi la bi ma la jox.
Pour nga xam lii. Waaye
Sama yaayee ko moom nee na naa ko jël togg ndog ma ñëw jox la ko parce que nga ne dangaa am garab booy jënd, dangaa ulcère, nga ñëw andil ma sa culotte bu gàtt bii nag.
déglu ma. Jógal ñu dem kër ga, jeex na. Jógal ñu dem kër ga ñu li jógal.
Man de bi ma fi ñëwee ba tey yii rek bett rek chaque jour ak bi siy xew. Ma jommi ma.
Ma ne jógal ñu dem kër ga. Nañ dem kër ga.
Waaw may ma changé, maa ngi ñëw.
Dama changé nga ñëw ñu dem kër ga.
May ma rek ma ñëw.
Seex yi ci koñ bi jaaxal na leen.
Ankay.
Eey, seex yi ci koñ bi jaaxal na leen.
Ankay.
Eey, yaa jege na.
Koor benn consommation moo am, benn consommation. Boole li ma la doon jox nga def ko ci benn consommation bi, nu consommé ko nekk ci jàmm.
Koor de ku bëgg a lekk lu bari di nga yokk sa dépense.
Waaw xaw ma koo xaw ma ŋoox. Li ma wax moom ngay def. Dépense bi ma lay jox yem ca, soo ko mënul yaa xam. Foofu laa yem nag, te bu ma rey wax.
Nga lekk li ma togg rek.
Waaw dégg li ma la wax rek, foofu laa yem.
Waaw, nga lekk li ma togg rek.
Bu ma ñëwee fekk ma ci lekk nag loo gis ma naan. Fa laa yem.
Loolu dina leer.
Bu ma benn wax.
Ni mu bëggee lu yomb.
Laa ilaaha illallah, allahu akbar. Lii lan yow xanaa da nga dof.
Papa yow woor ba heure bii.
Papa yow lan?
Lu xew?
Yaay man sama koor dama koy dog de.
Dog. Waaw, yow tamit nag nee na di nga or ba nëgën si di ko dog.
Oh yaay damaa sonn.
Ban koor ngay dox? Maa ngi xaar ma ñëw fekk wooroo. Allah wallahi la waaye yéen tamit lii la waay yow waay rek bu ngeen ma rey lu ngeen may wax waa ji de.
Yow da nga yabaate yow.
Papa lu ñu la wax amul.
Laajuma la dara de, may leen ñu wax.
Dañ may tuumaal, xam naa leen lu ñu la wax amul.
Yow waroo wax. Noppil, yow waroo wax.
Yow moom bu fi sax wax.
Yow noppil noppil.
Lan la lu xew?
Damaa xam.
Yow de kii moo ñëw suñu kër.
Yaay yi xaaral dama lay wax de lii nii billaahi wallaahi taalaahi lu ñu la wax lu jëm ci man amul.
Ku moom lii kenn sa solu ko.
Yaay kii non kii baaxul.
Kii moo ñëw sama kër ne ma dafa amee ulcère
Waaw.
Kan
dog fa lekk fa keeb bu ne bu sa sàpp ma jox ko sama 2000 ndeke du yow.
Dañu sa kémi ñu ne télé ba noppi.
Ay moom.
Yow moom sa xonxaay bi man xool ma bu baax, xool ma.
Man maa xam
Ay yow la nga naan bu doon yow mii la nga naan da ngay
Yow la dinaa la jaawale yow.
Waa defal
wax.
Dinaa la jaawale.
doucement, waa def leen ndànk, def leen ndànk, man bu leen
man la ma toppee man.
Jege ma jege ma.
ma jommal. Yow yaa def lii. Yow laay waxal de.
Man yaay xool ma. Damaa war saa sa biir bi day metti.
Yow mii la.
Lekkoon kan la?
Kooku ak kanam bu wow bi.
Est-ce que du moom?
Ni ma nee tontu muy mel ni ku juddoo ci cycliste yi ñu pédale. Wax rek ngay def.
Yéen lan ngeen bëgg lan? Ah?
Ma xamul booy daw fan ngay jaar, ban buntu ngay jaar laa xamul.
Danga
Fii sax moom du fi
Ban
jege ma nii.
jaar.
buntu ngay jaar.
Papa yéen comprendre leen sax.
Waaw dinañ comprendre.
Lan la ñuy comprendre?
Dinañ comprendre.
Ah?
Yow jege ñu nii.
Yow la moo tax nga ñàkk a jom?
Papa yéen.
Kii moo ñàkk, yow yaa ñàkk jom. Yow yaa.
Papa yéen comprendre leen sax.
Ay njijaay.
Bu ma wax loolu.
Kii dama ko bàyyi noonu yaay, kii dama ko bàyyi te day yomb.
Ay njijaay, yéen tam, ay waay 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 waay, dimbal leen ma waay, ay man sama kër gi.
Kii lijjanti ay affaire am, yow mi amoo benn jom.
Ba ma ñëw.
Kii ñëw di suufu sa gel.